Ab ndaje ngir waajal li nga xamante ni nii moo di màggal Daaru Xafuur ci atum 2022 daal dinañ ko amal fële ci sous préfecture bu Ndaam. Loolee ñu doon waxtaan rek ngir xool nees mën a def ba màggal gi lee mën a ñoŋ.
Bi mu demee ba Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké mu baax mi toog 59, sëñ Modou Maam mi bàyyi sëñ Assane mi doon xalifa njëkk a toog ci sët yi, mu jël addiyam jox ko ku ñëw sëñ Abdou Fall Salih, moom it ab xalifa maam Saliou la woon. Bi mu demee sëñ Fall ne leen ndax Baye Saliou am na bés, ñu ne tekk, mu ne mënta ñàkk bés. Bés bañ ko doon amal mu di ko def, di ko defal mag wàllu jumaa ji. Loolu ci ndigal Serigne Touba, saa bu jotee weer wu ne, maanaam at mu ne ci Saabaan 15 nañ ko ci def.
Préfet bu Ndaam nag daal dina rek jukki xët yu njëkk yi gannaaw ba mu dégloo ñëpp. Loolee nag ñi di waa comité d'organisation bi am ci mbégte lool gannaaw ba ñu féddalee seen kóolute ci chef de service yi le.
Waaw, liñ ci tënk ci nguur gi day wax dëgg xel dal na ci bu baax, ndax it lu jiitu lii seen loxo dañ ko caan dugal naka jekk, waaye nee nañu bu yokku duñ ko wàññi mukk incha Allah. Jël nañ ay note te kenn ku ci nekk it jàpp nga bés yi muy sa bés bopp. Ki nga xam ne mooy njiitu réew mi itam nga xam ne ci wàllam moom lañ fi nekkal it, xam nañ yéeneem ci li nga xam ne mooy xew-xewu bés bi, lu raw nam ko yéene incha Allah. Kenn ku ne daal la nga wax jël nga engagement ne da nga ko def, te it nit ñaa ngi toog te ragal nañ ne li ñu wax kenn ëppalewu leen cër ak bëgg ci Daaru Xafoor, kon dana am incha Allah, lépp daal dana baax bu soobee Yàlla.
Ndaje moomu nag nemmeeku nañ teewaayu kilifa diine file ci dëkk bi, waaye itam ñoo xamante ni nii ay ndombal tànk la ñu am te féetee ci nguur, sous-préfet bu Ndaam ak ñi nga xamante ni nii ñoo di takk der si teyor kaaraange gi, waaye itam ñi yor wàllum hygiène file ci Touba ak ci département bu Mbacké, ba ci waa Sénélec ak waa urbanisme. Bile màggal nag dinañ ci fàttaliku góor gi nga xamante ni nii moo di Serigne Saliou Fall, waaye itam fàttaliku bés bi nga xamante ne nii la ñu dooroon liggéeyu jumaa ji, te moom Serigne Saliou Fall moomee amoon ci taxawaay bu rëy.